Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal, chaîne analyse chronique yoo xam da leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen, way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal. Voilà, actualité, question réponse. Tey nag ñu ngi jëm fan? Ñu ngi jëm ca manifestation ba nga xam ne ni ma ngay amee fële na le ca Dakar. Mu nekk manifestation boo xam ne nag, voilà, yaakaar naa ni gis nañ ñoom Guy Marius Sagna ak ñoom Thiat ak ñu bari doon def ay petit vidéo yi ndaw yoo xam ne doon woo nit ñi pour ñu mën a génn ñëw ci manifestation bi foofu noonu Dakar. Manifestation yii nag daf fee gëj. Saa suñu daan jàpp manifestation rek ñu bañal leen ko. Tey nag gis nga nungul nañ leen ko. Yaakaar naa ne nag Sénégal ga nga xamoon, Sénégal ga nga xam ne nii saa suñu ku jéggi bëggee manifestation dañ leen koy nungul. Voilà, lii mooy li nga xam ne ni mooy jàmm ji. Parce que coow li muy bari bari lépp, ñàkk a nungul gi ñu leen di ñàkk a nungul seen manifestation yi ak seen gaay yi nga xam ne leen di jàpp di tëj, loolu kot képp moo waral coow lu bari la. Moo tax du ngeen noppalu benn yoon. Ku ci taal sa téléphone wala nga taal sa ordinateur, yaakaar naa ne boo xoolee internetu Sénégal lépp rek ci politique la jëm. Voilà, kon yaakaar naa ni li gën mooy comme ni ngeen ko doxalee nii, suñu soxlaa manifestation ñu bàyyi leen ñu def ko, parce que bu ñu ko defee ba noppi kenn ku nekk delluwaat sa kër. Voilà, parce que manifestation lii képp la: am loola naqari nga génn ci mbedd mi ànd ak say gaay, ngeen bokk ko naqarlu. Bu ko defee seen naqar wi yépp daal di mën a wàcc. Mais bu fekkee nag comme lañ xamoon ca ginnaaw, nga xam ne saa suñ ko soxlaa def wala ñu bëgg koo def rek ñu tere leen ko, naqar yooyu day dajaloo ci seen xol yi, te bu explosé rek dafay jur maara day tali. Moo tax nag manifestation dafa bokk ci àdduna, dëkk yépp a koy def, amul dëkk bu ko dul def. Voilà, kenn ku nekk ak na nga koy defee rek, waaye dëkk yépp ay manifesté. Voilà, da nga am lu la mett, am lu la naqari, pour loolu mën a wàcc faaw nga génn wane sa naqar ci loolu. Bu ko defee loolu mooy tax mu mën a génn. Xam ngeen ko bu baax. Kon tey yaakaar naa mbedd Ndakaar yi fees na dell. Xam naa ne danañ leen ci indil tuuti rek bu ñu sunu technicien bi indilee vidéo bi, ñu wan leen ci tuuti ngeen xool. Ndakaaru fees na dell. Xam naa ne dañ ko namoon. Voilà, ndax koo xam ne ci jamono yi ñu weesu rek ci ginnaaw, pour ñu am lu mel nii gëj na fi. Voilà, gëj na fi trop. Ndax xam nga ñoom ci seen jëmmi bopp sax seen manifestation bi da ngay dégg lu nekk, ndax am na site internet yëpp nga fa, sama gars yëpp nga fa, macha allah, site internet yëpp nga fa teew. Xam naa ne jombul ne télévision yaa nga fa teew, waaye ñoom site internet yi lañ wax. Xam nga site internet yi moom daanaka mën naa ne ñoom ci seen liggéey lañ nekk. Voilà, seen site yi ci YouTube bi la ne, te YouTube bi moom vraiment wax dëgg Yàlla, malheureusement sénégalais yi moomuñu ko. Mi ngi dem tamit ci yeneen plateforme yi, ay TikTok, ay Instagram, parce que yii bu noppee rek yëpp dañ koy daal di gaaw dugal ko ci plateforme yooyu pour nit ñi mën cee jot bu baax a baax a baax. Plateforme yooyu nag sénégalais yi liggéeyuñ ko, suñ ko liggéeyoon xam naa ni moom tëj nañ ko bu yàgg, waaye nag liggéeyuñ ko. Voilà, kon daal manifestation yaa ngi noonu, gaa yaa ngi manifesté bu baax a baax a baax a baax. Coow li mi ngi bari, bari na ci tamit ay leader yu mag yu fa teew ak ay chroniqueurs yoo xam ne ni xàmmee nañ leen ci site internet yi, ràññee nañ leen tamit ci réseaux sociaux yi. Voilà, parce que site internet moom boo fa jógee yaa nga jëm ci réseaux sociaux yi. Xam nga site internet yi dañoo rawante ci biir internet bi. Am na site yu mag yoo xam ne nit ñi dañ leen topp, télé yi yóbbuwul leen dara, maanaam télé yi yóbbuwul leen dara. Voilà, parce que ñooñu télé la, télé ci poos mooy site internet yi, mooy ñi nga xam ni dañuy yor seen téléphone, li ñu bëgg a seetaan la ñuy seetaan, kenn du leen imposé dara. Voilà, kon manifestation bi bari na ñoo xam ne yàkkamti woon nañ ko. Am na ñuy jóge ci gox-goxaat yi nekk ci Sénégal yépp ak ci région yi pour teewe ji loolu noonu, ndax gëj na fi. Te xam naa ni li tax manifestation bi tamit am mooy ñi nga xam dañ leen a jàpp ngir politique. Xam nga loolu nag yàgg na ci politique, jàpp ay nit yoo xam ne ni politique a tax ñu jàpp leen. Voilà, chaque jour rek, bis bu Yàlla sàkk, da ngay dégg ñenn ñi naan Ñi def daraa ngi ci biti di doxi seen soxla, ñi deful dara ñoom lañ jàpp dugal ci biir. Te loolu yaakaar naa ne ku nekk xam ne ni bu ñu xoolee ba ci biir da ngay xam ne politique képp képp ko lal. Te yaakaar naa ne nag ñun sénégalais yi war nañoo dépassé fii. Wax dëgg Yàlla, àdduna bi de pourtant ak a neex a nekk nag. Voilà, maanaam tey jii ak a neex rek ñu ànd nga xool, ñu ànd rek bokk ndey bokk baay, di xàccandoo di dóorandoo, ñu yéenante jàmm nga xool. Buñ ko defee léegi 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 sénégalais yi bokk ci àdduna bi. Voilà, maanaam bokk ci àdduna bi laa lay wax nii, parce que fi ñu toll nii am na ñoo xam ne ba léegi ni jàpp nañ ni Sénégal bokkugul ci àdduna bi. Am na ñoo xam ni loolu la ñuy xalaat, mais pour ñu bokk ci àdduna bi dëgg mooy bu ñu bokkoon ndey bokk baay di xàccandoo di dóorandoo, sunu li nga xam ne dañ koo am mu nekk fii kan ñi nga xam ne ni dañoo jàpp ni bokkuñ ci àdduna bi, bu boobaa dana xam ne ñun bokk nañ ci àdduna bi ndax soxla nañ ko. Voilà, la may wax nag xam naa ni borom xel yu kawe yi xam nañ ko bu baax a baax a baax. Mooy réew moo xam ne da ngaa am sa zircon, sa gaz, sa pétrole, yooyu yëpp mu ngi sam réew. Ay occidentaux ñëw bëgg laa nax récupérer loolu nag. Mooy ñii bu ñu la fexee ba nax la, mooy yow dañuy xam ne yow xamoo lu àdduna bi di doxee. Voilà, parce que tamit façon nax yi dafa bari, bari na trop. Voilà, kan nag lu mel nii yaakaar naa dina tax nit ñi di gën di ubbeeku, nit ñi tamit dinañ tax ñu gën di yeewu bu baax a baax a baax a baax, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Waaye si kaw loolu il faut ñu ànd bokk ndey bokk baay di xàccandoo dóorandoo. Bu fekkee bëgg nañ bokk ci classement mondial bi, bu fekkee bëgguñu kenn di ñu nax, di ñëw sunu réew yi di ñu nax, parce que tamit wax dëgg Yàlla am na ci loo xam ne nii ñun ñoo ko mën a dindi mu deñ. Voilà, buñ ko dindi ci génération bi ñu nekk, ala kulli Ali génération yii ñëw dinañ ko dindi. Voilà, parce que tamit mënuñu wax ne sénégalais yi moom ñu am xel lañ, ñu yeewu lañ, te bari na yoo xam ne ni mu ngi ci réew mi, te loolu mënuñu koo saafara ba mu féete côté. Xam nga wax dëgg Yàlla lu jëm ci wàllu politique ñun ñu neen suñu biir mënuñu fexe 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 ba ànd, mais loolu war naa jeex. Loolu li koy jeexal nag lenn képp la: président boo xam dangaa ñëw nekk ku bees, nga teg taabul woo ñëpp, wax leen ni leen képp koo xam xam-xam a ngi ci yow, man nga li ngay def, wóolu nañ la, jub nga, da ngay liggéeyal Sénégal. Képp koo xam ne nag sa loxo setut, liggéey yow juboo, munoo, Sénégal soxlawu la, nekkal en derrière. Parce que bu ñu doon def noonu da nga gis borom xam, parce que da ngay gis ay borom xam-xam yoo xam ne dañoo bari xam-xam ba macha Allah, mais dafa liñ naan boo amul loxo bu gudd, boo amul ndijaay wala bàjjan, daanaka mën naa ne yenn poste yi sax doo ko occupé ci Sénégal. Te moo ne am nga xam-xam boo xam ne ni ku la teg ci kanam nga wane yoon wu leer nañ, waaye mënoo nekk ci kanam ndax amoo bàjjan, amoo branlon, amoo tamit loxo bu baax gudd. Léegi nag kooku kii ñëw moo mën a dindi loolu, maanaam liggéey rek. Liggéey bi nag waxuma ñu nekk sama parti rek ñoo war a liggéey. Ñi nekk sama parti bu ñu mënul sax du ñu liggéey. Ñi nekk ci yeneen i parti tamit bu ñu mënee dañuy ñëw liggéey, ndax Sénégal ñoo ko bokk. Ñun avancement Sénégal képp la ñuy soxla. Taabal ji daal a ngi nii, képp koo xam daal man nga kaay ñu xool li nga mane. Ñi la wóolu teg la ci sa gox, liggéeyal leen seen gox. Voilà, région yi foofu mën a doon ci Sénégal, ñu ànd dajaloo bokk ndey bokk baay di xàccandoo di dóorandoo, ñu liggéey Sénégal, ñu dem suñu yoon. Waaye raayalante bi ak jàppalante bi ak waaw sama yaay nekk wala sama papa wala sama mag yooyu, te yow leer na ma yow fan lay teg, yow daanaka mën naa ni sa fukki moroom a ngi taxaw yoo xam ñoo la gën a maîtriser foofu ñu lay teg, ñu bàyyi leen fële ca àll ba, ba pare yow dugal la te yow xamoo ca loola dara. Loolu day tardé réew mi. Fi mu toll nii loolu képp la. Fi ne régime bi ngay dégg, régime bi dafa gudd te yaatu, bari na yoo xam ne ni mën nga ko cee jàngate.